Asalaamaaleykum waa Salam Vision, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak ci sa sant, di leen baalu àq, waaye itam di leen baal àq. Tey jii nag ñu ngi fii ci salle karatéka Shobukan bi nga xamante ni moo nekk Gossas. Di nuyu tamit maître bi fi nekk, di maître Ibrahima Ndiaye, ak ñëpp koo xamante ni mu ngi fi rek. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Tey nag dafa am loo xamante ni moo ñu tax a jóg, moo tax ñuy wax, moo tax tamit ñuy def lépp, parce que dañoo gis Gossas sport yi dañoo jël lépp jagleel ko ay football ak ay yeneen, te pourtant karaté ak yeneen salle yëpp ay sport la. Te fii da ngay gis ñoo xamante ni dañuy dem ay compétition, di dem ay Fatick, ay Dakar, fu ne dañ fay dem ci Sénégal, te duñu représenté fenn fu dul Gossas. Te pourtant autorité Gossas yi war nañ leen a gën a mën a jàppale, gën leen a gën a dugal seen loxo ci sport bi nga xamante ni mooy karaté ak yeneen sport yi nga xam ñu ngi fii. Parce que ñoom bu ñu dem, booy dégg en général da ngay dégg ñu ne diw Shobukan karaté moo représenté Gossas, te Gossas du ñoom kese, Gossas population bi yëpp la. Kon autorité yi fi nekk ñëpp war nañ see mën a dugal seen loxo, jàppale leen. Amuñu ay tenues yoo xamante ni yu stable la, yoo xam mën nañ see nekk di ko entraîner. Amuñu ay gants yoo xamante ni yu stable la, encore une fois, pour ñu mën ko entraîner fii. Salle bi mu ngi nii sama ginnaaw, buy taw day jël ndox, te loolu xam ngeen du dëgg du yoon. Fi nga xamante ni moo représenté Gossas. Gossas nag salle de karaté benn la fi, muy bii nii, amul beneen salle de karaté bu fi am. Te dañuy gis nag ñuy jàppale ñeneen ñi, loolu kenn contre ko, parce que ñu ngi la gis ñuy joxe ay maillot, di joxe yeneen. Mais salle bi aussi mënoon nañ fay ñëw indi ay blouson, indi yeneen ak yeneen yoo xamante ni ay yooyu la. Yéen a ngi gis yii nii la gars yi di entraîner yii nii. Tey lii mooy loolu, baaxul, baaxul du à 100 %. Ba tax na daal bëggoon nañ autorité bu ñu dégg muy kii ak kaa, ñun ñëpp ñëpp la ñu woo, ñu ñëw jàpp si affaire bi, jàpp si liggéey bi nga xamante ni Gossas lañ fi représenté. Parce que bu Gossas amoon sax ay salle yu bari, mais benn salle karaté moo fi am, muy Shobukan bii. Fu mu munti dem, bu ñuy wax dañuy naan moo représenté Gossas. Kon yéen autorité Gossas yi war ngeen a mën a jóg jàppale leen, ñu gën a avancer, gën a dem si kanam. Te salle bi mu ngi nii si biir. Après xam naa dinañ dem ñu dugg si biir xool ko, parce que buy taw sax day jël ndox. Tapis bi aussi mu ngi nii, bu ñëpp yéegoon def benn séance, un pas, deux, trois, retourné bi sax day xaw a compliqué. Si kanam tuuti danañ duggaat gën a def.